Mbokk yi, am na ñu naan Macky Sall bu duggee ci réew mi nañu ko tëj ci kaso bi. Ñenn ci waa Pastef yi ñoo koy wax. Gis ngeen ndaw sa nga xamante ne attaqué woon na président Macky Sall ci avion ba, na mbir ma mujjee. Tey jëmm ji ne ma kaay moom lu ma la ci leeral. Danañu wax sax ci combat Modou Lo Siteu, nu làmb ji demee. C'est la première fois ngeen gis ko ci écran. Jëmm ji mooy sëñ Abdou Mazib, di sëtub sëñ Babacar Ndiaye Thiergane. Mbokk yi, jëmm ji maamam ak sëñ Touba ñoo daan ànd, maamam bokkom ci seex yi sëñ Touba yi. Mais jëmm ju bëri baatin mi ngi nii. Ñu bëri nag kenn mësu koo gis ci écran, mais tey dafa am fu réew mi toll, mu ne ma kaay ma am lu ma la leeral. Danañ ci dugg ànd ci leeral, danañ waxtaanee xam-xam. Waa Pastef, est-ce que du ñu ñàkk élection yi wala élection législative yi ñoom ñoo koy gagné? Mu ne ma kaay ma wax la ci ndax bokkuma ak sëriñ si. Mbokk yi, jëmm ji nag bëri na sëriñ su mu jàngal ñaan, borom xam-xam la waaye borom baatin la. Tey ñu bëree bëree bëri bu ñu ko gisee seen xol dana sedd. Sëñ Abdou Mazib, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi. Ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk MPROD TV.
Mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñi ngi nuyu yëpp, di nuyu mbokki julli yeeg mbokki taalibe yi ñëpp. Di maanaam di wax ne maanaam ñu bëri musuñu maa gis ci écran. Ak lu mel ne yu xeet yu mel nii ma koy def. Waaye li waral ma koy def maanaam mooy jamono dafa yàqu. Te ñu bëri dugg ci ñaan te ñaan du seen mbir. Waaye ñun ñi nga xamante ne suñu borom def na ñaan ñu yàgg ci lool te xam ko. Bu fekkee ne dañoo toog, kon mbir yi day jaxasoo. Te faw ñu génn wax nit ñi lan mooy ñaan. Waaw, loolu moo waral génn bi tey. Xëy na ñu bëri buñ ma gisee may wax dina leen jaaxal lool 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 lool. Waaw.
Sëñ Abdou Mazib, ngay surtout sëñ Babacar Ndiaye Thiergane, ku tudd sëñ Babacar Ndiaye Thiergane sa xel dem ci sëñ Touba. Man say taalibe bopp yoo xamante ni ci yow la ñu jébbalu, ñoom ci boppam ñoo ma yàgg woo ne ma jëlal sëñ bi. Woon naa la fi boo xoolee 2022, mais nangoo woon wax parce que bi ma la laajee rek ne ma dama dégg ñu ne am na ñuy feeñ ci écran di wax te duñu ay sëriñ. Loolu méttoon na la ba bëggoo woon a génn wax ak askan wi. Tey bii yoon yaa jël sa décision bopp ne ma jot na nag ma génn am lu ma leeral askan wi. Bala may ñëw di la laaj ci làmb Modou Lo ak Siteu, ndax dégg naa ko mën a seet nga, wala ma lay laaj ci dikku président Macky Sall ci réew mi, ndax mënu koo jural jafe-jafe. Am na ñu naan bu duggee, bu bëggee génnaat mën na caa jural ay jafe-jafe. Barthélémy Dias ak Sonko, gis nga seen mbir mi ni nga xamante ni conseil constitutionnel doxee na ko ci. Bala ma la cee laaj, lan moo waral génn bi?
Waaw, génn bi dafa nekk loo xamante ne mënta ñàkk. Faw ñu génn ndax dëkk bi dafa nekk loo xamante ne ñu bëri dañoo nekk di ñaan te xamuñu lan mooy lasraar. Tarbiwuñ ko, jànguñu ko. Ñu bari ñi ngi ñaan te xamuñu li ñuy ñaan lu mu doon. Bu Yàlla dogalee nit ñi nag chaque jour que jëfee ñu lay woo di la maanaam ñaax naan la waxal waxal waxal, day jot nga génn wax nit ñi maanaam li nga xam ci réew mi. Di wax ne maanaam ñi xamante ne ñi ngi dem ñuy lekk seen xaalis ci àll bi, wala ñuy dem di ñaanlu li ñuy ñaan du ko gis, wala li ñu leen di wax ak li am bokkut, ñooñu laay bëgg a yee.
Allahu akbar.
Ñaan dafa nekk loo xamante duy caaxaan. Ñaan da nga koy mën, ñaan da nga koy tarbiyu, ñaan da nga koy fulal. Nit ki mënoo koo ñaanal te maanaam fulaaloo li ngay ñaan. Te mënoo dugg ci ñaan mukk te seetaloo nit ki.
Kon seet mënta ñàkk.
Mënta ñàkk. Waatul bu yow tamit abwaabiha. Nit booy dugg ci dara da ngay jaar ci bunt bi. Doo jaar ci fenêtre. Nit ki faw nga xam ko. Maanaam nit ki mën naa ñëw jàpp ne maanaam lii moo ko téye. Moom lii la la wax.
Waaw.
Te loolu téewu ko.
Allahu akbar.
Yow sëriñ bi yaay gëstu xool lan moo ko téye. Nga xam ko. Benn nga génn loo ko ci sarax. Wala nga xam lan moo ko téye nga wax ko ko. Boo ko mënta ñaanal nga yebal ko ci kër ko mën a ñaanal.
Mu ñaanal ko.
Mu ñaanal ko.
Mais li ma jaaxal, da nga gis client bu ñëw ci sëriñ bi di seetlu, day tàmbale ne la sëñ man daal dafa mel ne catama jàpp wala sama bopp ay metti. Léegi sëriñ ba bu mënul day sukkandiku foofu.
Waaw, loolu mën na ne. Cat mën na lu ne. Waaye ñu bëri ñenn ñi dañ leen di liggéey. Ñenn ñi ñu am ay àndandoo. Ñenn ñi maanaam xamuñu nañuy jëfandikoo gàllaaj yi leen di yi nga xam ne moom lañ leen di jox. Ndax jëfandiku gàllaaj am na ñoo xam ne mënuñu ko. Te ñaan dafa am ay charte. Buñ la joxee gàllaaj.
Waaw.
Ñii sunguf moo leen di faj. Ñii alxuraan moo leen di faj. Ñii da nga leen di teel kurus. Ñii da nga leen di génneloo sarax. Seeni mbir aajo. Di wax ne képp koo xam ne sa aajo narta faju, man ñaanuma Yàlla xam sama diggante yow, Yàlla bu ko suñu borom dogal ñu jëflante. Képp koo xam ne maa ngi jëflante ak yow, suñu borom Yàlla na dogal ma nam ma faj say aajo.
Amiin.
Fajuk aajo laa ci namm gu wér. Te li muy wax maanaam teguma ko fenn fu dul xam li may wax. Ñaan dafa nekk loo xamante ne maanaam duy caaxaan daal. Da nga koy mën wala nga bàyyi ko.
Wala nga bàyyi ko.
Waaw.
Sëñ Abdou Mazib, tey bu ma duggee sa kër gi, sama xel day dem ci alxuraan.
Mën naa ne kërug alxuraan la, waaye kërug lasraar la. Fekk naa fi ay xeetu kayfiyaat, xeetu mbind yoo xamante ni pour nga dox ba fekk kërug sëriñ lu jafe la. Sëñ bi, jëlal yi nga yëkkati ko. Gis naa ci boo xamante ni guddaay bi maanaam ëpp na ay mètre mètre dem.
Lii da di suñu yëfi maam la, maanaam muy ñaan. Ndax ku dee xam na ne ñun ci ñaan lañ ñu nampatal, ñu xam ko bu baax a baax a baax a baax. Maanaam dañ cee def lu ne. Waaye da di lii tey dafa jot pour ñu def ko. Waaye ñaan dafa nekk loo xamante ne ala kulli xaalin, gis nga lii nii. Nit lu mu tëju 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 tëju, bu ko amee, jëfandikoo ko, incha allahu rabbi, lii li mën sëñ dégg bari na lool lool lool.
Kon lii ci xaalis lay dox.
Ci xaalis. Képp koo xamante ne mi ngi yëngu, muy commerçant bi, mbaa nga nekk bitim réew, say mbir dëgër lool, wallahi alazim, boo ko amee say mbir dana dox ba jaaxal la.
Allahu akbar.
Duy caaxaan. Mbind mi, bis biñ koy tàmbali ak ci temps biñ koy bind, dana jël temps boo xamante ne kooku liggéeyal. Wallahi alazim, te gisoo ci résultat, bu ñëma delloo sàllal.
Dama toog ab sëriñ, mu ne ma sëñ Abdou Majib am na jaaro boo xamante ni mu ngi koy liggéey. Mu ne ma bis bu la Yàlla mayee occasion nga toog ak moom, def ak moom émission, laaj ko ci jaaro boobu. Dégg naa bokk na ci jaaro yi gën a gaaw ci may nit alal, bokk na ci jaaro yi gën a gaaw ci may nit xaalis, maam riche. Jaaro boo ko takkee da ngay am richesse.
Waaw, jaaro dafa nekk loo xam ne ñu bëri dugg nañ ci te xamuñu lan mooy jaaro. Jaaro boo bala nga koo defal nit ki, da ngay xool nit ki. Mu jox la turu way juram, jox la at mam juddu, jox la nga xool kii lan mooy biddiwam. Xam ne kii jaaro bu am per bu xonq la wala takk, wala bu bleu, wala bu noir, wala bari na yuñ mën a takk. Waaye nit du ñëw ne la jaaro rek nga yëkkati jaaro jox ko ko. Ndax jaaro dafa nekk loo xamante ne lu garaaw la. Ndax nit ku ne dafa am fi biddiw, maanaam biddiwam dafa am jaaro ba muy laaj. Nit ki boo xamul loolu mënu laa mën a liggéeyal ci jaaro. Te jaaro nekk na loo xam ne boo ko amee mu nekk sab jaaro, néewaa na ngay dàq dara te jotoo ko. Lépp loo bëgg am, incha allahu rabbi, da nga ko am bu soobee Yàlla.
Mais Cheikh Abdou Majib, tey mbokk yi, numéro yi affiché mooy numéro am. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Borom xam-xam la te maamam kilifa la. Mais mbokk yi, moom mi jëmm la joo xamante ni bëri na ay kilifa yoo xamante ni téel na leen seen ginnaaw ba tey lu bëree bëree bëri kenn mënu ko ci ñoom. Li ko waral mooy li mu leen téel xalima ak kurus, Yàlla da ko cee may jagle. Lii ay mbokki sëriñam ñoo koy seede. Kon ça fait l'occasion ñu leen koy fàttali ne jëmm ji toog borom xam-xam la, muy Sëñ Abdou Majib. Sëñ bi, ñu waxtaanee li nga xamante ni moom mooy dindi ay gàllankoor ak ay gàkk-gàkk. Bëri na ku ñu liggéey mu tëdd dem hôpital, ñu xool ko ne ko dara jot la, te pourtant ma ngay bëgg a dee. Bëri na ku ñu liggéey yàq yaramam ba du mën a am sax dara. Ñu dégg ne liggéey lu mu danger danger, lu mu garaaw garaaw, bu ñëwee nga dindi ko.
Macha Allah, sëñ dégg. Gis nga nit kuñ kort ak nu tawat gi mën a demee, bu ñëwee ma dindi ko. Bu soobee Yàlla.
Allahu akbar.
Ak nu mu mën a demee, bu ñëwee ma faj ko.
Lay wax ni yow.
Lu wér laa lay wax nii.
La ilaha illallah.
Maanaam xam-xam dafa nekk loo xam ne duy caaxaan. Ci bu fekkee ne xam nga fi ngay teg sa tànk. Xam-xam duy caaxaan. Képp koo xamante ne suñ borom def na ci yow muy liggéey, moo xam ne cat la, wala yaram woo xamante ne ngelaw da koo dugg. Incha allahu rabi, buñ gisee ma faj ko.
Nga faj ko.
Waaw.
Dafa am ku ne ma sëñ Abdou Majib, nit kuy dund am na tabixa. Mu ne ma nit ku nekk xam nga tabixaam, xam nga saraxam. Nit ñi la moo leen wuutale? Parce que am na nit ñoom dañoo war a saraxe gerte dem saraxe ndambe, ñi war a saraxe ñebbe dem saraxe mboraxe. Yu bëree bëri daal nit ñi ñu ngi koy jaawale. Te dégg naa côté tabixa ak sarax, Yàlla daf la cee mayuk jagle.
Maanaam sarax lu yéeme la, yaa ngi dugg fi yéeme. Sarax mooy décodé. Maanaam code moo gën a gaaw. Nit ki nga xamante ne maanaam dafa nekk ay mbiram dëgër lool. Maanaam des fois loo xam dafa jàmp. Buñ ko xoolalee, wax ko sarax bi mu defee ko ni mu ko defee, ni mu ko bëggee, ci fi saas yi ay mbiram soppeeku.
Allahu akbar.
Maanaam day dafon, day jalbu, maanaam day indi, day jañ. Sarax moo mën a indi léegi lu warutoon a ñëw, yóbbu léegi loo xam ne lu warul ñëw ci yow la. Kon sarax lu yéeme la. Nañ ko bañ di sàgganee. Nit bu ñëwee nañ fexee xam lan mooy saraxam mu koy def. Ak foo mën a nekk, sarax mënees na koo def. Te sarax lu baax a baax la. Nañ góorgóorlu ci sarax.
Góorgóorlu ci sarax.
Waaw.
Ki bëgg tukki, bëgg nekk ci réew tubaab bi, ak ki nekk fii te bëgg a dem ci réew tubaab bi, dafa am koo xamante ni nekk na ci réew tubaab bi ay at mais mënta am papier dëkk ba. Ñu bëri na dañoo percé woon jëloon gaal gi, surtout waa gaal gi. Waa gaal gi ñi ci am ay kayit bëriwul, xaw ma lu ko waral nag. Mais ngi dégg ñu ne nit ki lu mu dëgër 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 ci côté papier, am na sirru boo xam ne yaa ngi koy liggéey, loolu kayit rek moo ko tax a jóg.
Waaw, wàllum papier nag suñu borom may nañu ci. Ak wàllum Dem ci nit ñu weex ñi ak di jëflanteeg ñoom. Ndax am na ñu ngi ciy jëflanteel ñoo xam ne suñu borom mi ngi ciy may tawfeex bu baax a baax. Maanaam képp koo xamante ne yaa ngi ci réew mi bëgg a tukki, incha allahu rabbi ñu jëflante, suñu borom dana dogal nga dem te doo jaar ci gaal, ci yoon bu valable ngay jaar. Képp koo xam ne yaa nga foofu bëgg a xool ci sa njaboot, bëgg am loolu ñu naan këyit, wallahi lazim boo ñëwee ñu toppatoo la ko.
Sëñ bi, nopp lan moo ci gën a gaaw? Damay gis ab sëriñ nopp ñu dox 6 jours nopp ga dañ, mais damay dégg ñu ne da ngay nopp nopp goo xamante ni yow mi ko defoon sax mënatoo ko dindi.
Déedéet.
For naa loolu ci weewu béy.
Maanaam nopp dafa nekk loo xamante ne lu ñu doon fooyee la fooyee. Maanaam nopp moom du daara. Képp koo xam ne ñëw na ci ñun, maanaam nga am tawat, maanaam sa digganteeg ki nga nekkal mu am jafe-jafe, muy ci ku góor ki, muy ci ku jigéen ki, boo ñëwee incha allahu rabbi nopp gi ma lay defaral su ma la ko defaree ak fas la, wax la ko ni ma la ko waxee nga defee ko noonu, bu la neexee nga téye sa xaalis. Wallahi alazim boo ñëwee ma liggéey la ci lu wér, loo xam ne bu ma la ko defalee dana la topp ba jaaxal la. Da lay mujjee sonal yow ci jëmmam yaa may woo ne ma fexeel noonu nopp gii wàññeekoo. Waaw.
Loo ñuy leeral ci turu Yàlla, parce que dégg naa ku maîtriser salaat ala nabi nga, waaye ku maîtriser turu Yàlla la. Tey turu Yàlla lan lay def ci nit ki, ki koy jëfandikoo ak ki ko dul jëfandikoo, lan mooy différence bi? Am na sëriñ boo xamante ni sëriñu njabarkat la, xërëmkat la. Am sëriñ boo xamante ni lasaraarkat la, ku mel ne yow nga xamante ni turu Yàlla ci ngay yëngu. Lan mooy différence bi?
Turu Yàlla dafa nekk loo xam ne nit ki koy jëfandikoo, maanaam du am gàllankoor yu bari. Maanaam boppam li muy tëju tamit du bari. Te tamit du xëy di bëgg dara te amu ko. Maanaam moom mooy mën a dindi njàqare. Képp koo xam ne saxal na ko di ko def ak sell gu wér, incha allahu rabbi loo bëgg da nga ko am. Jarul sax nga ñëw ci ñun.
Allahu akbar. Dafa am sangat yoom dafa correspondant ak yenn parfum yi. Dama gis fii ay xeeti parfum yoo xamante ni man xàmmewu ma ko ci réew mi. Am na parfum yoo xamante ni ci réewu naar yi fu mel ne Dubaay boo àggee dafa bokk ci parfum yi gën a cher ci seen bibliothèque yi. Gis naa sax nga am cangat goo doon xooj, ma gis nga daj bitéelu parfum def ci. Xeeti cangat yooyu lan la ak parfum yooyu lan moo ko tax a jóg?
C'est-à-dire parfum ak cuuraay dafa nekk loo xamante ne lu yéeme la. Dañ ci réew mu ne lañ ko fay jëlee pour di ko defal ay nit. Maanaam parfum ak cuuraay, maanaam dafa am saafara yoo xam ne boo ko defaree ba pare, daa am parfum yu muy laaj pour mu mën a dox na mu war a doxee, war a mu gaaw na mu war a gaawee. Faw nga am loolu. Suuraay yoo xam ne tey jii nit ki lu mu tëju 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 bu ko suuroo seen ay mbiram ne keccet ubbeeku. Ak nit ki lu ko rab jàpp, wala seytaane jàpp ko, wala ay mbiru tëjoo ko, bu laalee cuuraay incha allah suñu borom defal ko tawféex. Waaw.
Sëñ bi, tey bu fekkee ne yenn Sénégalais ñenn ñi dañ naan Macky Sall gàcce ngaalaama, li mu fi def baax na, ñi ëpp ci Sénégalais yi ne Macky Sall moo yàq réew mi. Am na sax ñu naan Macky jiital gi ñu ko jiital def ko ci tetu liste bi pour mu jiite élection législative yi, bis bu ko Yàlla nattooyee ba muy battre campagne am boole ci Sénégal, su duggee mën nañ ko jàpp tëj ko ci kaso parce que génn mën naa jafe. En tant que Sénégalais, yow ban jàngat nga am ci dikku Macky Sall fii ci réew mi?
Maanaam wàllum politique nag dafa nekk loo xamante ne bëgguma di ci wax, ndax dafa nekk lu yéeme. Bëgguma di ci wax ci Sénégal fii nii. Su ma sañoon rek ñu bàyyi loolu.
Luy daan mbër, am na ñu ne mbër li koy daan ci diggu géew ba la nekk, am ñu ne mbër dana daanu ba pare soog a bëre ji. Sëñ bi, Modou Lo Siteu, sëriñ si ñu ngi ciy xool mais ba tey gisaguñ ci lu leer. Lan moo xew?
Maanaam kan laa yërëm? Sëriñ buy wax ci làmb. Ndax ci loo xamante ne maanaam kuréel a koy lijjanti, ak ci dernier moment lañ koy lijjanti, yow nga mën a am fitu toog tey di ci wax.
Allahu akbar.
Képp ku koy def yaa ngi ci erreur. Yow nga ne yow ab sëriñ nga. Nga ne yow da ngay ñaan. Nga ne yow combat des une semaine. Nga am fitu toog ne di way daan. Loolu ay caaxaan romb ko.
Allahu akbar.
Maanaam nañ bàyyi caaxaan yi, loolu mënte ne. La ngay gis te nga ne yow am ñaankat nga. Xanaa bu ñëwoon ci yow jox la xaalis ne la fii fan ba xam mën ngaa soppi combat bi, xanaa mënatoo ko yow. Wala dañoo fàtte suñu borom. Loo xam ne def ak jalb la dindi ak jañ def la. Yow nga mën a toog mën cee wax. Am fit fekkewu ko. Man de duma ci wax.
Moom làmb. Sëñ bi, ndax gàllaaj mën na tere dugg nit kaso, waaye ndax gàllaaj tamit mën na génne nit kaso?
Bu wér.
Yan xeetu gàllaaj?
Gàllaaj yu baree bari, maanaam mën na lu ne. Gàllaaj gu wér ci wàllum kaso, incha allahu rabbi, boo ko amee mën nga caa bañ a dugg. Gàllaaj gu wér, boo ko amee tamit boo ci duggee pare mën nga caa génn.
Lu tax tul mag ñëpp ñu bëree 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 bëri doo dégg ñu waxati li nga xamante moom mooy njariñal tul, wala tul dafa amatul? Lan moo xew?
Tul am na, tul am na, lu wér la.
Ñi koy bëgg ba léegi ñu ngi koy bëgg, ñi koy def ña ngi koy def. Te ku ñëw ci ñun, incha Allahu rabbi, dinañ la ci defal tur gu wér. Waaw.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw, di wax ne maanaam ñi ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Sénégal gi ñu ne, Yàlla na suñu borom dolli jàmm ju bu wér a wér a wér. Nekk réew moo xamante ne réew naataange lay doon. Maanaam lii xew ci réew mi nga xam ne nee nañ dëkk bi, xam nga, Yàlla na ko suñu borom def réew mu neex nga xamante ne ñi fi nekk nii tamit di liggéeyal Sénégal, suñu borom may leen kattan ba li ñuy séntu ñu ñoom, suñu borom defal leen ko. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Tey sëñ Abdou Mazib la ñu fekk si woon, doon def ak moom jotaay, doon leeral li nga xamante ne moom mooy xam-xam, muy borom xam-xam, di kilifa, di doomi soxna, waaye mbokk yi, di sëtu sëñ Babacar Ndiaye Cargaan ma àndoon nag Cheikh Ahmadou Bamba. Kilifa la, waaye jëmm ju Yàlla baaxal la, waaye borom baatin la, lasraar ak xalima li ko ci Yàlla defal, c'est rarement nga dox ba fekk ko ci kërug Serigne Cheikh Abdou Mazib la ñu fekk si woon tey. Mbokki, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yéen ñi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen am ay jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.